Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Muntaxa Ka ataala llahu amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah. Mbokki jullit yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla tawfiq ak i taysiir, Yàlla defal leen ko si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ni ñu ngi si weer boo xam ne weer bu tedd la, en même temps weer bu màgg la, en même temps weer bu Yàlla gërëm la, en même temps weer bu Yàlla barkeel la. Mu nekk weer boo xam ne moo nekk shahru ramadana ladi unsila fihi alquran. Mel ne ni dañ ñu sant Yàlla sant bu wér, di ndokkel, di ko ndokkel, en même temps di ko bakk, en même temps di ko kañ Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ne la in shakartum la azidannakum, mais wala in kafartum inna azabi la shadid. Buur ne soo ma sante ma dolli la, waaye nag soo ma weddee sama mbugal lu tar la. Dañ koy sant pour daaw toogoon nañ fii si émission bu ñu tuddee Sàmm sa koor. Ren te itam ñu toogaat fi di ko ànd ak ñuñ ko àndatoon daaw. Loolu tiraanga ak Yàlla la, en même temps xewalug Yàlla la, en même temps barkeb Yàlla la. Yàlla amut luñ ko defal bam ñi fi bàyyi ñi toogoon fi daaw toogaat fi ren. Amut lu ñu ko fay bañ fi toogoon daaw toogaat fi ren. Amuñ lu ñu ko neexalee bañ fi toogoon daaw toogaat fi ren. Li des rek mooy ñi ngi koy sant, en même temps di ko gërëm, en même temps di ko kañ, en même temps di ko ndokkel si tiraanga boobule. Ba tey ni ma koy santee ñi ànd ak ñun nga xam ne ñooy jàllale kaddu gi, en même temps ñooy jël image bii ngay seetaan, ñoo koy jël mu traversé si, dégg nga, adduna bi, en même temps traversé si dëkk yi. Ñooñu noonu nga xam ne ñoo ko bokkoon, bokkoon nañ ko man ak ñoom daaw, ren ñi bokkaat ko. Kon ñoom tam am nañ sant goo xam ne dañ koy sante Yàlla, mais mu jaaree suñu làmmañ bu daif bi.
Xam naa man ni ma koy santee noonu lañ ko santee ñoom. En même temps yow mii dañuy seetaan, nga xam ne doon nga ñi toogoon nga daaw di ñu seetaan, moo xam da nga ñuy seetaan si Foi Libre, moo xam da nga ñuy seetaan si Daaru Arqam TV, moo xam da nga seetaan si cabinet Tawfekh TV, foofu nga xam ne kaddu gi dina ko traversé, yaa ngi toog di ñu seetaan, te daaw toogoon nga di ñu seetaan, ren nga toogaat di ñu seetaan, kon ameel nga Yàlla sant. Waaye maa ngi la si uutu di la ko santaaleel yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan. En même temps yaay seetaan di ci fore ay xam-xam, di ci fore ay njëriñ, di ci fore ay tiranga, di ci forke ay barke. Yonent moo ne balligh ash-shahida al-ghaiba. Yonent bi moo ne ki nga xamante ni teewee na mbir ma, bu fa jugee na jotal ki nga xam ne moo ka teewee wutoon. Kon ñi nga xam ne ñoo leen di jotal kàddu yi mu traversé di jaar foofu noonu, nga xam ne baati si ñoom ñooy téye itam, amee nañ leen sant. Su ko defee nag, lu ñuy sàkku seen rek mooy ngeen gën a yokk abonné yi, en même temps ngeen gën a yokk like yi, parce que loolu mooy dooleel seen bi, mooy tax keneen ku ko jotutoon jot ko. Te itam te loolu noonu da ngay bokk si balligh ash-shahida al-ghaiba. Maanaam yonent bi ne ki teewoon naka jotal ki teewatoon kero hajjatul wida. Yow boo dégg nga like vidéo bi wala nga abonné si chaîne bi, yow defa nga loolu, parce que xam-xamu Yàlla lañ fiy jàngale, xam-xamu yonent Yàlla Muhammad lañ fiy jàngale, xam-xamu borom xam-xam yi lañ fiy jàngale. Kon yow fexeel dugal sa bopp balligh ash-shahida al-ghaiba. Kon sant googu noonu dafay jaaree sama làmmañ képp koo xam ne yaa ngi abonné si Foi Libre, wala nga abonné si Daaru Arqam TV, wala nga abonné si cabinet Tawfekh TV, ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak i taysir barke Yonent bi. Te sant gi nga war a sant Yàlla, yow itam ñu ngi la si uutu di la ko santaaleel borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne comme niñ ko war a santee, yow noonu nga ko war a santee. Yow mi nga xam ne yaa toog di ñu seetaan, wala ngay dox di ñu seetaan, wala nga jël say bultuf def say nopp di liggéey di ñu seetaan, wala ngay añ di ñu seetaan, wala ngay dog di ñu seetaan, wala ngay xëdd di ñu seetaan, wala ngay reer di ñu seetaan, wala ngay ndëgu di ñu seetaan, ñi ngi jël sa kaddu goo nga war a sante Yàlla, ndax daaw seetaan nga ñi, ren nga seetaan ñi. Kon kaddu gi nga war a sante Yàlla pour mën a yaatu, ñu ngi la si uutu di la ko santaaleel. Yow itam xam nga ne war nga koo sant, parce que defoo lu tax mu bàyyi la fi. Am na ku dem koo xam ne deful lu tax Yàlla yóbbu ko. Amaana sax man mii di wax def naa bakkaar boo xam ne jaroon na Yàlla yóbbu ma bàmmeel, waaye Yàlla si mbaaxam ak si barkeem moo tax mu bàyyi ñu fi. Yow mii dama seetaan, amaana yow def nga bakkaar boo xam ne jaroon na Yàlla yóbbu la bàmmeel, waaye Yàlla si mbaaxam ak si tiraangam ak si barkeem si la la bàyyi fële. Kon loolu sante ko Yàlla, te nga fexe bakkaar boobu nga defoon, fexeel ba bu ko defaat. Bakkaar boobu nga waxoon, fexeel ba bu ko waxaat. Bakkaar bi nga nar a def, bi nga nar a def, nga xam ne am na ko def bakkaar, Yàlla yóbbu ko si bakkaar ba mu def. Kon yow bakkaar bi nga nam ma def, fomm ko ngir boo déggee kàddu gi ñu lay jàllale, nga xam ne am na ko def bakkaar, Yàlla yóbbu ko ak bakkaaram. Yàlla nee na Firawna def ne: "Ana rabbukumul laala fa aqsahu llahu nakaala laaxirati waluule." Firawna ne: "Man maay seen borom bu mag bi." Bu dee Yàlla am na tey itam, man maay Yàlla ju mag ji. Si noonu rek Yàlla alag loolu, alag Firawna si loolu. Kon dañ doon def al muqaddam, maanaam am lu ñu jiital pour sant borom bi subhanahu wa taala, xewal gi mu ñu defal ak tiraanga bu mu ñu defal ak barke bi mu ñu defal. Defal moo ko man mii de wax, defal la ko yow muy caméra, defal la ko yow muy seetaan, defal la ko yow muy déglu, parce que daaw yaa ngi fi woon, ren nga nekk fi. Kon sante ko borom subhanahu wa taala. Du ñàkk ne dégg nga benn mag boo xam ne daaw mu ngi fi woon te ren jii fekkut ko fi. Du ñàkk ne dégg nga benn xale boo xam ne daaw mu ngi fi woon te ren fii fekkut ko fi. Du ñàkk ne nga dégg benn góor goo xam ne daaw mu ngi fi woon te ren jële nekkut fi, te dégg nga ko. Du ñàkk nga dégg benn góor goo xam ne daaw mu ngi fi woon, ren nekkut fi, te yow daaw yaa ngi fi, ren nga nekk fi. Kon ngir Yàlla santee ko Yàlla, ngir Yàlla gërëmee ko Yàlla, ngir Yàlla bakkee ko Yàlla, ngir Yàlla nawee ko Yàlla, ngir Yàlla keñee ko Yàlla, ngir Yàlla jaamoo ko Yàlla, pour Yàlla mën a guddal fan gi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla xaj ci sa fan yi. Boo amee benn looy sàkku mutta, yal na Yàlla jàppandal ko si weeru koor bii ñuy tàmbali. Ñi lay ñaanal Yàlla, soo amoon feebar mu nekk si yow daaw ba ren, weeru koor bii ñuy tàmbali, yal na Yàlla wéral sa feebar.
Xam naa yaa ngi dugg si lu ñu tuddee weeru koor, émission bi tuddee Sàmm sa koor. Kon na ngeen gën a abonné, parce que loolu mooy dooleel site yi nga xam ne si lay kaddu gi di traversa ba nga si mën a jot. Amaana bi Kawlaxa tewra naw bi yofin wa marratan bi barisa daaral fasiqina kussala li an kooka min ban kooka jaa qadimukum yuwali laka al asfara wa huwa atala. Kaddu gaa ngi jugee si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam di traversa si, maanaam di traversa, di traversa ba agsi fi nga toog nga jot boobale kaddu. Kon loolu maanaam lu tax mu mën a nekk rek mooy dang ñuy dooleel, te dooleel bi foofu nga ko mën a jaar mooy aboneel ba ki ko jotut man see jot, en même temps dal like ba ki ko jotut man see jot. Kooku ñu ngi koy sàkku si yow, te xam nañ ne buñ ko sàkkoo si yow, da nga ko def, incha Allahu taala. Mel ni dama lay ñëw rek si al muqaddam wala al muqaddim. Maanaam comme yaa ngi dugg si koor, amaana am na lu la lënti si koor. Léegi nag loolu lënti li si koor, pour li nga xam ne boo ko defee sa koor yàqu ak li nga xam ne boo ko waxee sa koor yàqu, dinaa la si ñëwal benn par benn pour nga mën a dugg sa koor, mu ne koor goo xam ne koor gu laab lay nekk, mu ne koor goo xam ne koor gu barkeel lay nekk, mu ne koor goo xam ne koor gu Yàlla gërëm lay nekk. Li njëkk nga njëkk a def mooy da ngay yéene woor. Maanaam da nga naan, bu dee si làkku yaaram, da nga naan nawaytu sawma, maanaam yéene naa xoor weeru koor, minal bidaaya ila nihaaya, maanaam si début bi ba fin bi, yéene naa oor weeru koor. Léegi nag boo xasee yéene benn yéene boobu noonu rek doy na. Maanaam bu dee démb da nga fàtte woon, yow mii dama seetaan, bu dee démb da nga fàtte woon a yéene, tey amoo weeru koor de. Kon nag boo seetaanee émission bi, fexeel yéene, waxal ne yéene naa oor weeru koor, te bisab tey bii su weeru koor bi jeexee nga fay ko. Bu dee yéene woo woon, bu dee nag yéene woon nga, kon xamal ne comme ni ma ko waxee nii noonu nga ko defee, kon yaa ngi si koor ga. Bu dee nag utee nag comme ni ma la ko waxee, xamal ne li nga defoon du noonu de. Kon defaraatal li nga defoon, mooy yéeneel xoor weeru koor. Boo yéenee ba pare, léegi nag njël jot na, maanaam dégg nga, fajar jot na. Bu fajar jotee nga xëdd. Lu tax nga yéene? Yonent bi moo ne innamal a'malu binniyaati, maanaam bépp jëf nit ki, bépp effort bi muy def, maanaam Yàlla mu ngi xool lan la si yéene. Maanaam lim yéene am si rek, loolu la ko Yàlla di jox. Bu si yéenee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la si am. Bu si yéenee caaxaan, caaxaan la si am. Bu si yéenee ay folklore, folklore la si am. Bu si yéenee lu bon, lu bon loolu la si am. Moo tax kon nga ne yéene naa oor weeru koor. Lu tax yéene nekk farata? Mooy innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawaa. Maanaam jëf ju nekk rek, li nga yéene loolu mooy li nga si am. Soo yéenee ba pare, da ngay def ni tuddee al imsaak, mooy nga jàpp, jàpp ñàkkaa lekk, ñàkkaa naan, ñàkkaa sëy ak sa soxna, en même temps ñàkkaa ut bànneex si ki nga xam ne mooy sa soxna. Jàpp gi mooy lan? Mooy fi nga xëddee boobu ngay bàyyi lekk, en même temps boobu ngay bàyyi naan, boobu ngay bàyyi ànd ak sa soxna ba timis jot. Dégg nga, incha Allah dinaa la ñëwal si bu may daane, dinaa ñëwal waxtu dog bi ban heure lay nekk, en même temps waxtu, dégg nga, ndëgu bi, waxtu xëdd bi ban heure lay nekk. Léegi jàppal nga ñàkkaa lekk, en même temps jàppal nga ñàkkaa naan, en même temps jàppal ba pare nga ñàkkaa ànd sax soxna. Loolu yaa ngi koy def si 12 waxtu wala 11 waxtu wala 11 waxtu ak benn xaaj wala 12 waxtu ak benn xaaj, wala sax léeg-léeg mu dem ba 13 waxtu. Mais loolu il faut nga jàng astronomie doog a comprendre lii ma lay wax, parce que pour nuy jant bi da doxee moo tax. Léegi da ngay jàpp ñàkkaa lekk, ñàkkaa naan, nga tàmbali ko. Boo ñàkkaa lekk, ñàkkaa naan, minal bidaaya ila nihaaya, ba timis jot. Bu timis jotee nag, moo xam sa tàndarma ngay dogee, moo xam sa café ngay dogee, moo xam sa mburu ngay dogee. Te nag booy dog, bañ a la lekk lu ëpp. Boo paree daraay si bii bi rek dala yàqal naafale. Lekkal lu em, nga naan lu em pour nga mën a naafale. Comme weer bi weeru promotion la, boo defee benn, Yàlla defal la ko 100, boo defee 100, Yàlla defal la ko 1000. Kon weeru koor boobu noonu nga ñàkk a lekk, ñàkk a naan.
Weeru koor boobu nag, yow mii dama seetaan, bu dee am nga 18 at te nga nekk góor, weeru koor bi war na la. Bu dee nag amagoo 18 at, waaye maanaam am na kawar goo xam ne am na, gis nga kawar goo xam ne maanaam kawar gi sax na fu mu baaxoota sax, mooy kawar gi sax na sa kanam, su boobaa donte amoo 18, weeru koor bi war na la. Bu dee jigéen nga, yow mi dama seetaan, donte amagoo 18 at, bu dee yaa ngi gis regal, maanaam di tubaab di ko regal, après arab di ko ala aydu, olof di ko wax mërëg, maanaam arab di ko wax ala xaydu, olof di ko wax mërëg, en même temps tubaab yi xanaa di ko wax regal. Maanaam yii nii boo si déggee, yow mi may seetaan, bu dee jigéen nga te mu dal la, xamal na léegi donte amoo 18 at, weeru koor bii nekk 1447 tolloo 2026, weeru koor bi war na la. Bu doone nag, bu doone bis bii ñu romb muy benn bis wooroo koon ngir rek amagoo 18 at, déedéet, comme yaa ngi gis reegal rek, demal nga oori, weeru koor gi war na la. Wala yaa ngi gis maanaam am na kawar goo xam ne sax na fi mu baaxoota sax, weeru koor bi war na la. Léegi nag man ngay nekk mag te weeru koor du la war. Kooku mooy kan? Mooy ki xam ne dafa feebar. Yàlla ne fa man kaana minkum marida naw ala safarin, Yàlla ne fa hiddatun min ayaamin nuqar. Buur a ngi naan ki nga xam ne dafa feebar, kooku weeru koor bi mën na koo bàyyi jëm si yeneen fan. Mooy lan? Mooy ba mu tene. En même temps yow mu tukki, yaa xam voyageur nga actuellement, wax yaa ngi Amérique, yaa ngi si gaal yi, yaa ngi si avion yi, yaa ngi si oto yi, nekk voyage, war a ñib si une semaine, wala war a ñib si 2 semaine, wala war a ñib si après weeru koor, wala fii nga may seetaanee, yaa ngi sa biir avion di ma seetaan, wala nekk sa biir bato di ma seetaan, wala nekk sa biir oto di ma seetaan, wala nekk sa biir gaal di ma seetaan. Sharia nee na Yàlla jéggal na la koor ba nga ñib si. Boo ñibsee nag, su boobaa la nga ñàkkoon a or pour voyage bi nga nekkoon, boo ñëwee, bu dee benn fan la, fay ko. Bu dee 2 jours la, fay ko. Bu dee 3 jours la, fay ko. Bu dee 4 jours la, fay ko. Bu dee 5 jours la, fay ko. En même temps bu dee 30 jours la, na nga ko fay. Kon yow mu feebar, sharia wàccee na la koor ba kera ngay tene. Yow mu nekk si voyage, sharia wàccee na la koor ba tey ngay ba kera ngay tene. En même temps yow mu nekk mag, sharia wàccee na la koor ba maanaam yenn si borom xam yi luñ si wax dinaa la si ñëwal incha allahu taala. En même temps yow jigéen ji nga xam ne da nga tollu diggante, mooy jigéen ju ëmb, kooku te itam shariatul islamiya wàccee na ko koor ba tey dinaa la ñëwal atem lan la sharia wax. Yow mi nga xam ne yaay nampal, en même temps sharia islamiya wàccee na la koor, en même temps dinaa la ñëwal si atte yi benn par benn. Koor googu nag, ñii ma tudd ñii, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne sharia wax na leen ne buñ oor. Bu fi nekk mukk naan man dama ragal xiif moo tax duma oor. Yàlla mi la may ngay lekk 11 weer, heure bu la neex lekk, lekkal 1 heure, lekkal 2 heures, lekkal 3 heures, lekkal 4 heures, lekkal guddi, lekkal fajar, lekkal ngoon, lekkal suba. Kon 30 jours mu ne la yooyu or ma ko, te 30 jours yi gënaale ngay or 24 heures la. 24 heures léeg-léeg nga or 12 waxtu, léeg-léeg nga or 11 waxtu, léeg-léeg nga or 10 waxtu sax, léeg-léeg sax nga or 9 waxtu pour jant bi nu may defee tadawur. Léegi nag tiraanga boobu noonu Yàlla jox la ko, xewal googu noonu Yàlla jox la ko. Kon bu ñëwee na la ooral ma benn weer, ngir Yàlla mbokk julit nga war koo mën a man, ngir Yàlla mbokk julit nga war koo mën a man. Bul jaawale nag si laa yukallifu laahu nafsa ni laa wasaha. Gars yi dañ ko firi naan Yàlla tegut benn bakkan li manut. Dëgg la, dañ leen nangul seen firi, baax na lool, mais nag firi bi xaqiqatan mooy Yàlla tegut benn bakkan ndere yëg na sa xaalamul arwaax ne bakkan bi mën na lim ko teg. Kon bu leen ne ooral rek, xam ne ne mën ngaa oor. Bu ne ne julli rek, xam ne ne mën ngaa julli. Bu ne joxal asaka rek, xam ne mën laa jox asaka. Kon laa yukallifu, tegut Allahu Yàlla nafsan benn bakkan ila wasaha, ndere yëg na sa xaalamul arwaax ne bakkan bi mën na ko, mu teg ko ko si xaalamul ajisaat. Aay bi xaqiqatan li lay firi dëggantaan, waaye bu ñu kenn jaawale, nangu nañ leen seen firi bañ koy firi. Yàlla ne wa maa xalaqtul jinna Wal insa illaa liya'buduni. Yàlla ne binduma nit ak junne ndere ñi jaamu ma. Si nu ko mufassiruun firee mooy ñi jaamu ma. Bu dee sufiyanke yi ñi ne mooy mu xam ma. Mais firi ba xatan dëggantaan mooy wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun, binduma nit ak junne ndere ñi jéem a niru borom bi man Yàlla. Buñ ma niroo rek ma dëkkaale ak ñoom. Kon ya'budun boobu noonu boo ko firee si nu ko gaay mi ne firee mooy jaamu. Soo demee sufiyanke yi dañ koy firee mooy ak xam. Mais nag firi ba xaqiqatan dëggantaan bil xaqiqati mooy maanaam pour ñu niru borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla li mu bëgg si weeru koor mooy nga niru ko. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquna. Maanaam dafa bëgg nga baqal Yàlla, te Yàlla boo ko bàyyee xel da ngay mujj nekk borom bi subhanahu wa taala. Soo waxee Yàlla moo wax, soo jëfee Yàlla moo jëf, soo lekkee Yàlla moo lekk, soo naanee Yàlla mooy ki nga xam ne moo naan. Léegi nag kii nga xam ne dafa tollu diggante, nga xam ne wax naa ko ne ko moom du woor, ñaari atte moo ci am. Ñenn ñi nañ ne day ñàkk a oor, su gaa yi ooree ba ngoon mu leele, mu jël benn miskin jox ko dog, maanaam mu dogal ko. Suba weeru koor jeexee dootul fayati. Ñu ne non, non, dafa du maanaam du jox kenn dara, day xaar ba weeri dee mu doog ko fay. Yow muy nàmpal sa àtte noonu la. Mag mi nga xam ne moom màggan na, nga xam ne mag mi moom màggan mi day continuer, nga xam ne xam na ne bu ooree am problème, kooku sariya tegul ko woor de, parce que laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. Mais nag firee ko kam ni ma ko firee léegi, loolu lay firi. Yàlla li ma teg rek xam na ne man nga ko. Li des rek mooy ngay jéem a karabaane, te Yàlla ya'lamu sirra wa axfa. Boobu nga xam ne koor boobu nga xam ne Yàlla daf la ko digal pour nga def ko, Yàlla daf la ko sarse pour nga def ko. Dama ñëwoon rek pour def ak yow al muqaddim, pour nooy duggee si koor gi, en même temps ma ànd ak yow ñu sant borom bi subhanahu wa taala. Yaakaar naa leer na la lan mooy weeru koor. Yaakaar naa ne leer na la booy dugg si koor naka nga koo duggee. Yaakaar naa yow mu may seetaan xam nga ndax war ngaa oor wala waroo oor. Yow mu toog di ma seetaan, wala ngay dox di ma seetaan, wala nga tëdd di ma seetaan, wala ngay xaañ sa mburu di ma seetaan, wala ngay dank sa ceeb di ma seetaan. Léegi lu la lëntoon si weeru koor, ndax nuñ ko war a wooree ak naka la war a demee, yaakaar naa léegi leer na la. Kon su ko defee damay ñëw ak yow rek si maanaam waxtu dog bi keñ la war a nekk, en même temps waxtu xëdd bi keñ la war a nekk, ak naafale bi nga war a naafale keñ nga ko war a naafale, insha Allahu taala. Naafale tey bi mooy naafale bi nga war a naafale si sa deuxième weeru koor, mooy da ngay jàng 10 rakk la war a nekk. Rakk bu ne danga siy jàng inna a'taynaakal kawsara 10 yoon. Non, juróom benn rakk la war a nekk, juróom benn rakka, maa ngi tuub, juróom benn rakk la war a nekk. Rakk bu ne nga jàng si inna a'taynaakal kawsara 10 yoon. Ñaari rakka yu nekk da ngay sëlmal. Kon naafale tay bi juróom benn rakka la. Rakka bu si ne da ngay jàng inna a'taynaakal kawsara 10 yoon, mais ñaari rakka yoo am rek da ngay sëlmal. Heure xëdd bi mu ngi toll 6 heures 6 lay tàmbali, war a jeex 6 heures 16. Après nga xam ne julli gi dafay dem ba 6 heures 31. Heure dog bi mu ngi toll, amaa nag, amaa am na yenn kër yuy liir ñu bindal la heure dog naan 19 heures 16 wala 19 heures 20. Waaw, mu ngi noonu, ñoom la ñu bind mu ngi noonu, ñoom la ñu bind mu ngi noonu. Mais nag li jant bi joxe mooy heure dog bi dëggantaan 6 heures, 7 heures 10, 7 heures 11. Tey laa wax, suba laa wax. Da mën na sensé nag, mais heure dog bi dëggantaan 6 heures 10 wala 6 heures 11, parce que jant bi daw bi muy daw comme ça, léeg-léeg dawam bi dafay xaw a gaaw si menacé la ni, maanaam si këram yi nekk 28 kët, nga xam ne bu tàmbalee fa mu tàmbalee day dox, bu doxee ba agsi rek léegi doo ko séenati. Bu duggee rek da ngay gis ne maanaam bu kër mi jeexee rek da ngay gis ne jeex na. Alquran ne wal qamara qadarnaahu manazila hatta aada Kal urjunil qadimi, la shamsu yanbaqi laha an tudrika al qamar wala laylu sabiqu naar wa kullun fi falak yasbun. Yàlla ne maa bind jant, en même temps Yàlla ne maa bind weer, bu nekk ma defal koy jaaruwaay boo xam ne fa lay jaar. Kon waxuma lu nga gis nit ñi di bind, donte nag gis naa ko ñu koy jàllale si groupe bi bëri pour joxe dog bi heure boobu noonu. Mais bu dee fii moom nga xam ne pour jant bi na may doxee, heure bi muy dugg ak heure bi muy génnaat, su ma bañ toon guddal sax wala bu ma kiiwutoon dinaa la waxal jant bi ban heure la war a génn, en même temps waxal la ban heure la war a dugg. Waaye dog bi daal dëggantaan jàppal ne 6 heures 10, 6 heures 11 mooy heure dog bi suba incha allahu taala. Naafale bi juróom benn rakk la, rakk bu nekk da nga siy jàng benn fatiha ak fukki inna a'taynaakal kawsara. Mu ngoog, boo déggee 6 heures dama juum, 7 heures laa bëgg a wax, du 6 heures de. Balaa nga wax ne Mohamed ka wax de, du 6 heures, yow mi seetaan ni du 6 heures de, du 6 heures, dégg nga, 7 heures la, dégg nga, 7 heures bu tegal 11 minute mooy heure dog bi. Wax naa nag bul sukkandiku si kayit yi gis muy dox 16 heures yooyu moom ñoom ñoo xam ban jant la. Waaw, jant bi heure bi muy dugg yaakaar naa ak heure bi muy génne, boo jàng astronomie laa wax, da ngay xam ne 6 heures, 7 heures 10 et 7 heures 11 moo nekk suba incha allahu taala. Suba bu mu ñëwee dinaa la waxal te itam gannaaw suba bi keñ la incha allahu taala. Bu la neexee soo toppee Daaru Arqam TV wala nga topp Cabinet Tawfekh TV wala nga topp Foi Libre TV, bët bu set dinaa la jàngal dog bi keñ la, dinaa la wax te itam heure ndëgu bi, heure xëdd bi keñ la, dinaa la wax te itam naafale bi keñ la incha allahu taala. Loolu lënt sa koor rek boo ko bindee si commentaire incha allahu taala, ñu yor kii bi communication bi dañ ko liir, te buñ ko liiree dañ ñu ko jàllale, te buñ ko jàll incha allahu taala di nga dégg sag tontu. Loola neex laajal, loo bëgg a laaj laajal, fas al ma cheikhta incha allahu taala xeles nga am tontu bi daaril arqam ibnu abil arqam incha allahu taala. Fasal ma cheikhta incha allahu taala sa ajubu asaluka min sharqiyin wa min qarbiyin wa min junubin wa min shimalin, yéeni ifriqiyan wa europiyan wa asiyan wa américain incha allahu taala bi kawlaka tawra naw bi yofin wa marratan bi baari sadaral fasiqina kusala li an koka min ban koka jaa qadimukum yuwali lakal asfar wa atala. Bul fàtte abonné, en même temps di like, en même temps di sem, parce que kooku moo ñuy dooleel pour ki ko jotutoon man ko jot. Te xam naa bu ma ko sàkkoo si yow da nga ko def, xam ne loolu wàññiw la dara, dalay yokk rek nga dugg si baliq ashahida alqaayba. Donta xamoo benn aaya boo war a jàllale, donta xamoo benn hadis boo war a jàllale, demal Daaru Arqam TV nga abonné te nga like, demal Cabinet Tawfekh TV nga abonné te nga like, demal Foi Libre nga abonné te nga like, dugg nga si baliq ashahida alqaiba. Wasalaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tegal sa baaraam nga xaar ma, maa ngi ñëw insha allahu taala. Laaja lu la neex insha allahu taala, dangay fekk réponse boo xam ne nit du ko dindi. Wasalaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu të La ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la, gaañi bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.